Maître Ngagne Demba Touré, alhamdulillah, ñun ñëpp ñi ngi doon laaj fan la nekk, ndax kenn ku ci ne xamoon na ni état bi mi ngi koy rëbb, bëgg ko teg loxo, waaye Yàlla sunu Borom dimbali na ko mu def ay pexeem ba yegg dëkk bii di Mali. Kon Maître Ngagne Demba Touré gàddaayee na Sénégal jëm Mali. Bind na ab bataaxal it sant Sénégalais yi, wax lan moo tax mu gàddaay. Bokk na ci sabab yi, wax na ko te ñépp xam ko, mooy injustice bu metti ak singli ak jaay doole goo xam ne état bu Sénégal mi ngi koy teg leader bii di leader Pastef, Seydina Ousmane Sonko, ak ñi nga xam ne ñooy leader Pastef. Man personnellement, wax dëgg Yàlla, lii nga xam ni moom la Maître Ngagne Demba Touré def, dama koy saluer te lu ama ama am solo la. Dëkk bu amul yoon, dëkk bu fekkee jaay doole la, dëkk bu fekkee nga xamante ni dañuy traquer nit ñi, di leen jàpp te duñu def dara, dëkk boobu gàddaaya fa jot na. Rawatina nag ku yor projet bu mel ni projet bii nga xam ne moom la président Ousmane Sonko indi. Amul benn njariñ, amul benn solo. Ñu bàyyi leen ñoom ñëpp, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, def li ñu bëgg a def, mu jeex. Déedéet, loolu du am benn sens. Dafay bokk ci xel, dafay bokk ci xel am ñoo xam ne dañuy rawale seen bopp, nekk ci barab boo xam ni danañ xam naka la ñuy diriger combat bi, naka la ñuy fexe ba patriotes yi, étape bu ci ne ñu war leen a mën a jox yoon yi ñuy jaar. Ndax jamono ji dañoo toll jamono joo xam ne ci maanaam Pastef war nañoo mën a doxee xel mu rafet ak teey ak dal ba li nga xamee ni moom mooy objectif bi ñu bëgg, mooy jot ci réew mi ci jàmm ak salaam, ñoo am ko. Maître Ngagne Demba Touré, yal na Yàlla sunu Borom dëgëral la, yal na Yàlla sunu Borom sàmm la te bari sam kem, macha Allah.